Ñi dañ leen génnee ci biir la ñu nekkoon, ñu génnee leen. Lan moo tax ñu génnee leen? Donc c'est mais grand, lan mooy problème bi? Luy problème bi?
Benn problème daal moo fi nekk. Depuis ce matin, depuis 6 heures du matin, nous sommes là. Dañoo toog ba léegi ñu ne ñu salle bi dafa fees, il faut ñu génn, demandé ñu sorte. Li ñuy saluer rek mooy certains gendarmes, wax dëgg Yàlla, ay responsable lañ. Depuis ce matin ñu ngi wax ak ñun calmement, mais léegi dañoo gis ne pro mu ngi waaj ñëw, ñu demandé ñun ñëpp ñu sorte.
Mais salle bi yéen ñëpp lañ génnee wala?
Ñun ñëpp lañ génne, mais salle bi nañ ne salle bi daa fees, loolu la ñu wax, mais.
D'accord, ñu ngi noonu, ñun ñëpp lañ génnee. Ñoom nee nañ salle bi dafa fees parce que rek leen ñoom ñëpp lañ mujj génne, parce que mais bizarrement nag, comme procès public la te dañu annoncé woon ni procès public la, mais lan moo tax donc ñu génnee ñëpp? Donc loolu. Alors mi ngi noonu, ah, ñoom dañ ci salle bi la ñu génne woon, ñoom ñëpp dañ leen a génnee ñoom ñëpp. Mais li si xaw a yéeme nag, Mouhamed, mooy dañu waxoon procès public la. Procès bi nag, naka la mën a nekkee public ba pare nga évacuer ñi nekk ci salle bi yëpp? Donc loolu laaj bi samp la ba ay ñooñu Sonko yi génn ci salle bi ñuy commencé di mer. Gis nga policiers yi sax nanguwuñu ñu taxaw wax. Comme ni ngeen ko gisee, gis ngeen seen oto bi, ñoom dañuy dem di dabi li nga xamante ni moom mooy convoi Ousmane Sonko bi. Gis nga mi ngi noonu taxaw ci kaw oto bi, ah, yor seeni. Donc voilà, li ngeen mën a jàpp rek, ah, gis ngeen mbooloo baa ngi noonu génn si biti. Ba ñu génn si biti, dem si biti, dem kar ko fa, ñoom kar ko fa. Mooy boo ñëwaat de, bu Sonko di ñëw ngay ñëwaat, dina jaxasoo de. C'est très bien.
Ni moo di ci cëppaandaw gi léegi face to face ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang andi yaa ma waxal la nga yor génnee ko. Taskatu xibaar yi gis ngeen wàcc nañ jamono ji, mu mel ni ne le leader du Pastef Ousmane Sonko jamono ji léegi mu dugg fi nga xam ne mooy ca tribunal bi. Loolee mooy li nga xam ne moo fi gën a fësagum fi ñu toll ni. Lañ cee gën a fës nag du leen lu dul ne ñu gis nañ ay garde rapproché ñëw. Gis ngeen ni nga xam ne takk der yi noonu la ñu bëri fi nga xam ne mooy ca tribunal bi. En tout cas loolee mooy li nga xam ne moom lañ fay gisagum fi ñu toll nii. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre, way leen di abonné, way leen di partager li nga xam ne moo di live bi, ndaxte lépp lu fi information jàppale ne dinañ ko am jamono gi. Gis nga ki nga xam ne moo di Djib Gueye, Djibi Père, moom moo ngi noonu di wax ak li nga xam ne moo di ñi nga xam ne moom moo yor protocole Ousmane Sonko. En tout cas loolu ngeen gisagum jamono gi, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre fi ñu toll nii. Moo ngi dem, moo ngi dikk di wax ak ñoom. Gis ngeen garde rapproché yi ni mu bëree, gis ngeen aussi li nga xam ne moo di takk der yi ni mu bëree. Waaye mën nañ wax ne jamono ji daal dañu bëgg a xool ñaata garde corps aussi ñoo war a dugg, ñaata nit ñoo war a ànd ak Ousmane Sonko dugg si biir. Loolee moom la ñuy xool. En tout cas lii ngeen gisagum jamono gi, yéen ñi nga xam yéenay suivre jamono gi, lii moo fi nekk di fësagum. Oto baa ngi noonu, gis ngeen jamono gi.
Buru ko ñoo ko déggandoo.
Gis xam naa ne si boo xoolee nee neen taskatu xibaar yi fee lañ leen aménagé, waaye jàppale ne fi ñu toll nii moo ngi noonu, moo ngi dugg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko gisandoo, Ousmane Sonko moo ngi ñëw ànd ak ki nga xam ne moo di Clédor. Jamono gi léegi ñu dugg fi nga xam ne mooy ca tribunal bi, moo ngi raam di ñëw. Dugg si bi moom xam naa ne man na ba pare. Jamono gi yéen a ko gisandoo. Li ñu nekk di aménager mooy ñaata nit ñoo war a dugg, ñaata garde corps ñoo war a ànd ak Ousmane Sonko. Gis ngeen ñun moom, ñun taskatu xibaar yi, nee yoon bi waruñu fee war a jàll, waaye jàppale ne lii ngeen fi gisagum jamono gi.
Seule sécurité. Donc, faites ce qu'on vous demande de faire, il n'y aura aucun problème ici. Trois gardes du corps et lui, c'est fini.
Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu wax moo di fi.
Contre qui que ce soit ici. Donc,
Dégg ngeen li nga xam ne moom la wax moo di jamono gi trois gardes corps ak Ousmane Sonko rek la ñu may mu dugg jamono gi. Loolu la ñu wax. Gis ngeen ñun moom xam naa ne suñu liggéey léegi muy yem fii. Gis ngeen li nga xam ne moom la ñu wax. Ki nga xam ne moo di limousine moo ngi wax ak ñoom fi nga xam ne moo nekk ni. Waaye daal Jàppale ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di suivre nii, trois gardes corps ak le leader du Pastef Ousmane Sonko la ñu may mu dugg fi ñu toll nii. Loolu la ñu nekk di lijjanti, ndax dina nangu loolu wala. Jàppale ne taskatu xibaar yi moom tàmbali na ñoo dàq, waaye jàppale ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di suivre, xam naa ne moom li ñu leen di jox si Ousmane Sonko fii la yem. Gis nañ fi ki nga xam ne moo di Abass Fall, gis ki nga xam ne moo yore protocole am, gis ki nga xam ne moo di Ndeye Leer, moom moomee àndoon na si li nga xam ne moo di convoi bi ñëw ba fi nga xam ne mooy si tribunal. En tout cas liñ leen mën a waxagum, ndax oto bi mooy dugg wala Ousmane Sonko day génn dox, waaye jàpp leen daal lu ca mënti am, d'après les informations yi nga xam ne jot nañ ko si, moo di ñi nga xam ne ñoo nekk si buntu tribunal bi, nekk li nga xam ne moo di ay gendarme, lañ ca wax du leen lu dul ne dañoo jàpp ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom ak ñetti garde corps la ñu may mu dugg. Gis nga avocat am, moom en blanc la sol, tijji war na porte bi dugg. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre jamono gi, Ousmane Sonko fii la toogee jamono gi. Jamono gi daal lii ngeen nekk di gisagum fi ñu toll nii. Naam, gis nañ ko sànq mu yor journal, gis ko muy liir, moo ngi dugg jamono gi. Le leader du Pastef Ousmane Sonko moo ngi dugg. Gis ngeen moom moo dugg fi ñu toll ni, Ousmane Sonko, ki yor protocole am ak ñetti garde corps ñoo ca dugg. Ñeneen garde corps yi nga xam ne ñoo di ay garde corps Ousmane Sonko may ñu leen ñu dugg. Gis ngeen jamono gi, yéen ñi nga xam ne yéenay nekk di suivre ki nga xam ne moo di le leader du Pastef Ousmane Sonko moo ngi door a yegg fi nga xam ne mooy ci tribunal. Gis ngeen yeneen avocat yi, ñoom it aussi ñoo ngi dugg. Gis ngeen ñoo ngi ñuy dàq noonu ngir ñu mën dem. En tout cas loolu mooy li nga xam ne moo fi gën a fësagum. Tàmbali nañu. Gis ngeen li nga xam ne moo fi nekk di xew.
Keneen ak keneen ak keneen. Réewum dictature du am fii Sénégal. Fii Sénégal réewum droit, dictature du am. Réewum droit lay doon, réewum droit lay doon. Quel que soit alpha, danañ ko respecté, danañ respecté droit yi nit ñi, danañ respecté, def ko réewum loi. Mais réewum dictature bi Macky Sall bëgg a def, duñ ko nangu. Incha Allah taala, réew mi du doon réewum dictature mukk ci àddina. Réew mi dañu ko teg ci yoon.
Gis ngeen ba tey, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre, liñ leen joxoon ci information wala fi nga xam ne foofu la ñu yegg si woon, du leen lu dul ne mooy fi nga xam ne mooy ca tribunal. Gis nga Ousmane Sonko jamono ji, liñ leen mën a wax moo di dugg na fi nga xam ne mooy si tribunal bi, si porte bu ginnaaw bi la jaaree. Leneen li nga xam ne moom lañ ko may pour mu dugal du leen lu dul ne moo di ñetti garde corps ak li nga xam ne moo di avocat am. Gis ngeen ki nga xam ne moo yor protocole am moo ngi noonu di dugg, moom ak Diallo mi nga xam ne moo nekk si communication am. En tout cas lii moo nekk li nga xam ne moo fi gën a fës. Lii lañ leen mën a jox jamono gi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon di suivre, lii moo nekk di gën a fës li nga xam.
Kenn mënu ko empêcher. Macky Sall, bu fekkoon ne yow da ngaa gëm sa bopp, doo utiliser police, utiliser gendarmerie, utiliser justice. Da ngay def politique bu leer. Sénégal yi wóolu la, fal la. Buñ la wóolu nga dàq la nga dem, jeexal nga sa mandat.
Xewoon sànq Sacré-Cœur, lan moo fa xewoon ba tax temps bi ngeen xaw a am retard?
Dañoo dem ak bi ñuy génn première juste cité Keur Gorgui rek, ñu bloqué foofu. Bloqué ko ci lan? Benn oto boo xam ne xamul lu ci nekk ci biir. Nekk ci biir, nangu ñoo génn. Ñoo dikk bloqué, bëgg a dugg ci kaw président Ousmane Sonko. Ñu ne ko da ngay génn. Man maa dem ba xool ñu ci biir, xaw ma ña fa nekk, xaw ma lan lañ. Léegi nag yoon li suñ problème mooy provocation yii mun naa taal Sénégal. Wax nañ Sénégal bu yàgg naan Macky Sall nañ def attention ci Macky Sall. Président yi nga xam ne ni Macky Sall lañ mel yëpp, balaa ñuy wàcc dañoo taal seen dëkk. Ànd ak justice, taal, instrumentaliser justice, instrumentaliser police ak gendarmerie, population yi bañ, réew ma tàkk, dugg ci guerre civile. Te loolu Macky Sall moo ko nar a instauré ci Sénégal. Ñuy alerte opinion nationale, internationale, ñu wax ci président Macky Sall, képp koo xam ne ni am nga xalaat nga ni réew mi jàmm jëmu ci jàmm, na nga arrêté Macky Sall. Incha Allah taala, président Ousmane Sonko danañ ko bàyyi, mu neex leen ak mu naqari leen. Wasalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen nay leer li nga xam ne moom lay yëkkati woon ci ay kàddu jamono gi ñoo ngi fi nga xam ne.